Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi de suñu live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Ginnaaw sonkorisation bi nga xamante ne rek def nañ ko niki démb foofa ca esplanade bu Grand Théâtre, ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop, jëwriñ ju ñu dénk nag wàllum sport, niki tey ñàkk foofa ca diwaan bu Guédiawaye rek, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon militant Amadou Ba ak ki nga xamante ne rek moom mooy Aliou Sall dañu doon xeex rek ba daal di gaañante gaañante yu métti. Mbir mu nu mel nag ma nga xew rek fi nga xamante ne moom mooy ci Guédiawaye, rawatina nag ci parti bi di APR. Jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni garde rapproché nag ñoom ñoo doon xeex. Ñu fàttali leen nag kii di Aliou Sall rakk la ci njiitum réew mi Macky Sall. Amadou Ba jamono ji ñuy wax ak yéen nag moo nekk candidat bi nga xamante ne rek Macky Sall moom la daal di ngemb ngir mu dagaan baatu askan wi. Waaye nag niki tey jii rek xeex bu métti rek la ñu nemmeeku foofa ca diwaan bu Guédiawaye ci seen diggante militant. Jamono ji nag foo sànni mbattu rek mu tàkk, mu mel ni rek tas tasaaroo gi nag commencé na door bu baax ci parti bi di APR. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Ah, ñii ay policiers la. Ay garde rapproché, ay policiers. Ay garde rapproché.